Mbokk yi ak xarit yi ñuy siiw ci Thiès Média, tey nag ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar bu baax a baax, di leen jox ku nekk seen wàccuwaay, dañ leen di ndokkal rek, di leen baalu àq waat beneen yoon ci li nga xamante ne si mooy saxaru Ramadan gi ñu nekk. Tey nag, comme niñ koy defee saa su nekk ci kooru Thiès Média, dañu ñëwoon seet si un grand homme, un entrepreneur di def lu am solo tamit ci wàllum immobilisation, mais tamit ñëpp xamee ko ci wàllum menuiserie bois. Kooku di Madoua. Madoua nekk entreprise boo xamante ne si mën naa ne ñëpp xam nañ ko ci Thiès, mu nekk fee ca juuti ba route de Tivaouane. Kon sama caméraman, kaay leen ñu dem seeti kan mooy Madoua. Kon nag ñu ngi doog a dugg fi nga xamante ne si mooy Madoua, dañuy dem rek xooli suñu invité du jour nu mu toogee. Asalaamaaleykum. Ñu ngi lay ziar bu baax. Alhamdulilah.
Ni ngeen def?
Ñooy fii. Alhamdulilah, bismillah. Alhamdulilah. Comme niñ ko daan defee saa su nekk rek, tey ñu ñëw seet si suñu gan bu mag yi nga xamante ne si mooy Modou Wade. Modou Wade, dañ lay bàyyi nga nuyoo rek, wax ñu kan mooy Modou Wade.
Waaw, soxna Faty, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tamit, di leen rafetlu tamit seen teewaay fii ci entreprise Madoua. Di bëgg lool nag, di leen déwénati, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp fa ngeen jógee ak fi ngeen fekkaat ko fa tamit. Waaw, Modou Wade moom doomu Thiès la, di doomu Medina Fall, màgge fi, yaroo fi, defe fi léppam, macha Allah. Waaw, di doom si Alxaaji Saybata Wade rahmatullahi alayhi mi fi jógee yàggul dara, ñu ngi koy ñaanal suuf sedd ci kawam fa mu tëdd, ak doomu soxna Roqaya Diop. Waaw, kooku mooy Modou Wade.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee, di ñaanal rek mbokk mi nga xamante ne si moo wàññeeku, Yàlla yërëm ko, xare ko aljanna. Di ñëwaat rek ci Madoua, di laaj Modou Wade lan mooy Madoua.
Waaw, soxna Faty, Madoua sunu frère bu nu bokkal ndey ak baay bu décédé en 2003, ñu koy wax Maguette Diop Wade, moom la ñu tuddee Madoua, muy entreprise Madoua, maanaam MA bi mooy Maguette, D bi mooy Diop, WA bi moom mooy Wade, moom la ñu tuddee entreprise bi daal, voilà.
Macha Allah, kon loolu leer na. Léegi dañ lay laaj rek, maanaam lan moo sabab Madoua, lan moo tax ngeen créé Madoua?
Waaw, macha Allah, question bu am solo. Madoua ñu ngi ko créé ginnaaw guerre bi amoon Côte d'Ivoire, parce que ñun depuis 1988 sama frère Maboy Wade mu ngi woon Côte d'Ivoire. Après nag ci la ko ñoom Ibrahima ak ñoom Cheikh Tidiane, ñoom ñëpp rejoindre ak ñun ñi fa la ne woon, fa la amoon base am léppam. Ba mu dem ba ci biir nag guerre am fa. Waaw, guerre moom yàlla na ci yàlla musal, guerre moom baaxul. Ci lan takkee suñuy bagage ak lépp lu na amoon foofu, ñëw Sénégal toog. Toogaay bi yàgg nag, defuñu dara, mu ne nag il faut que ñuy am lu ñu yëngu. Ci am lu ñu yëngu loolu nag ñu ni woon nag tey ñuy wuti ji ay bagage bañ fay toog di dem di ñëw. Ci lan ñu suñu xel dem ci bant. Am na leneen lu ñu njëkkoon a tàmbale sax, waaye daf ñoo jubluwul ba ci bant lan mujjee. Bant bi nag ñëw nag mu jubluñu lool sax, macha Allah. Waaw, bi ñu demee ba ci biir nag ñu xam ni bant moom boo koy yëngu desit bi day bëri, doo xam noo koy def. Loolu moo sababu tijji kii atelier menuiserie pour defar ay meubles. Waaw, loolu foofu nag la menuiserie bi tàmbalee. Ci lañ commencé nag di jël ay menuisier ñuy ñëw di def seeni prestation, di jàngalaale tamit xale yi. Ci loolu lépp, ci loolu donc moo ko sabab ban man koo tijji Madoua bi, macha Allah.
Voilà, comme ni nga ko waxee am na solo. Madoua ay ndaw lañu woon yi nga xamante ne si ñoo nekkoon Côte d'Ivoire, dellu siwaat fii ci Sénégal nga xam ne si mooy seen réew, di def fi liggéey bu am solo. Léegi dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne si mooy Madoua, maanaam yan branche la am, Madoua lan lay liggéey exactement?
Waaw, Madoua moom lépp lu jëm ci wàllum bâtiment, Madoua da koy liggéey. Seen spécialiste bu njëkkoon menuiserie bois la woon, waaye léegi lépp lu jëm ci bâtiment da koy liggéey. Ndax nit dana yor ab terrain boo xam ni terrain neutre la nii, amul dara, Madoua ñëw soppil ko ko kër ba mu jeex, te moom amul dara lu mu ciy defaat. Maanaam bu ñu ko defalee devis ba noppi, caabi lañ koy jox ni ko duggal. Maanaam bâtiment baa ngi fi, wàllum tabax maçonnerie bi mu ngi fi, BTP bi, wàllum carreau mu ngi fi, wàllum peinture mu ngi fi, wàllum plomberie mu ngi fi, Lépp lu jëm ci bâtiment mu ngi fi. Ginnaaw loolu nag, léegi menuiserie bi dafa yaatu. Léegi am nañ menuiserie bois, am nañ menuiserie aluminium, am nañ menuiserie métallique. Ba noppi, comme fauteuil yi ñu toog, dañ koy defar muy tapisserie. Voilà, donc lépp lu jëm ci wàllum bâtiment rek ak décoration intérieure, Madoua léegi da ciy yëngu, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo trop. Mais dañuy ñëwaat rek ci beneen question, mooy Madoua ak l'entrepreneuriat des jeunes. Maanaam, quel est le rôle de Madoua dans l'entrepreneuriat des jeunes?
Waaw, rôle de Madoua dans l'entrepreneuriat des jeunes, Madoua, entrepreneuriat des jeunes bii nii, lu gën a sabab la sax ñu gën a élargir li Madoua war a mën a def, ndax saay su ne rek da nga daan ñëw, benn maire ci koñ bi wala paa ci koñ bi wax la kat dépense ak lii laa bëggoon, nga yëkkati jox ko. Nga xam ni ñii kat boo formé seeni doom fii ak 5 ans, 6 ans, seen doom yi dinañ leen jariñ. Waaw, di may jën, di may nit jën saa su ne nag, jàngal ko nu ñuy nappee moo gën. Moo tax nag daanaka ñun danoo sawar ci former jeunes yi, danoo sawar ci former jeunes yi te laaj ñu leen dara nag. Waaw, ñun ñooy former jeunes yi, te buñ demoon ba xew-xew am sax, wala tabaski wala korité wala événement, ñun ñooy yëkkati joxaat jeunes yooyu dara pour lu ñu yóbbu seen kër. Waaw, former la te doo fay dara ba noppi di la neexal fii la am. Waaw, ñun loolu daal lan taxawoo jeunes yi par la voix du président directeur général de Madoua, muy monsieur Maboy Wade. Moom mooy sunu mag, mooy sunu PDG, mooy sunu lépp. Mais loolu moom mas a doon gis-gisam, nan jàppale ndaw yëpp. Ku mënta am métier daal, bu ñëwee jàngal leen ko, bu leen ko laaj dara, te bu événement jotee dee leen ko neexal. Bu demee ba mën a tijji bërëbam, ngeen bàyyi ko mu dem tijji bërëbam te jàppale ko nag ba keroog muy mën a gis boppam, mën a demal boppam, voilà.
Macha Allah, loolu di liggéey bu am solo ci li nga xamante ne si mooy liggéeyu ndaw yi, di leen jàppale pour ñu am ñu mën liggéey, mais tamit ñu amal seen bopp place. Loolu lu am solo la. Mais dañuy ñëwaat rek di la laaj, monsieur Modou Wade, maanaam pourquoi la délocalisation de Madoua? Parce que Madoua, mën nañ ne ci marché bi la nekkoon, mais à un moment donné ngeen déplacé ko ba après juuti ba. Léegi lan moo waral loolu ak lan mooy secret Madoua?
Waaw, macha Allah, Madoua moom, képp ku ko xamoon ci marché bi nga ko xamee, waaye Yàlla dafa dogal lu dëkk neex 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 moom, sama dëkk moo ma gënal lépp. Lu koñ neex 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 tamit, sama koñ Medina Fall man moo ma gënal lépp. Waaw, Madoua fële mu nekkoon muy marché, ba léegi ñu nga fa nag, ba léegi ñu nga fa, mais foofu bërëbu location la. Bu dee fii nga ma fekk nag, Medina Fall, fii sunu diwaan la, ñun ñoo ko moomal suñu bopp, tabaxal ko suñu bopp. Te nit moom, lépp luy mënti am fi nga moom moomal ko sa bopp. Man moom laa gis ni moom nga war a gën a vulgariser, maanaam wan ko nit ñi ni fii mooy sama bërëb. Te affaire soreek yooyu, gëm naa ni amu ci sens, ndax li ci ëpp solo mooy nit ñi, kenn ku ne xam na qualité bi ñuy liggéey ci marché ba, moom la ñuy liggéey fii rek. Donc bu ma demoon ba ginnaaw kër Maam Maram it, nit ñi dinañ fa ñëw fekk ma fa, waaye sama koñ laa ñëw muy Medina Fall. Léegi moo tax ñu indi menuiserie bi fii. Teewul tamit ñoo nga foofu ba léegi, mais danoo indi menuiserie bi rek déplacé ko fii. Foofu jaay bant rek lañ ko féetale léegi muy marché, parce que menuisier yi moom, bu nekkee marché di liggéey, dañuy bëri ay xar kaayu mat, kaay defaral ma table ak kaay defaral ma ko. Bu ko defee yow da ngay sant kenn benn affaire, tourné ndekete yow dugg na ci marché bi di kii. Léegi boo leen indee fii nag moom, dañuy concentré wu ci liggéey bi, ñu liggéey, heure wàcc jot, nit ñëpp wàcc. Voilà, moo tax secret Madoua nag du lenn lu dul maanaam jub ak fexe ba képp koo diglanteel nga sàmm ko. Waaw, moom laay dénk xale yu bari buñ paree fii di dem di tijji seen bërëb bopp. Mën leen xaalis buñ la ko joxee, bu bëree sa loxo lool, jàppale la nga ci am lu tuuti la, sa ngor na la gënal lépp. Waaw, na nga liggéey liggéey bi ba mu sell, jox ko borom ci ni mu gën a selle. Waaw, la nga dese as néew nag, lekk ko, defal lu la neex. Waaye buñ la joxub xaalis rek mooy dugal menuisier yu bari nag. Buñ la joxub xaalis rek nga ñëw rek yaakaar ni lu dul jeex la rek, commencé def sa lu la neex. Loolu moo dugal menuisier yu bëree bëree bëri. Moo tax loolu dañ koy dénkaat ndaw yi, dénkaat ko entrepreneur yi, que maanaam lépp lu ngeen di def na leen seen ngor gënal lépp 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 lu ngeen di def. Incha Allah rabi, succès bii ñëw après moo gën fuuf, waaw.
Jërëjëf.
Waaw, comme niñ koy waxee, la distance importe peu quand la qualité est là. Te ñoom li ñuy liggéey dañ ko teg ci yoon, maanaam qualité bi baax na, moo tax fu ñu nekk rek maanaam nit yi fekk leen fa, seen ay clients dañ ko assuré. Mais dañuy ñëwaat rek ci beneen ponk, maanaam les meubles importés. Gis nañ ne meubles yi nga xamante ne si moom la ñuy importé moo gën a moins cher que yi nga xamante ne si moom la ñuy defar fii nii. En plus, des fois dañuy gis ne sax moo gën a rafet. Lan moo waral loolu?
Waaw, macha Allah, question bu ma neex la nag. Xam nga, ñun bi ñuy doog a door, danoo nekkoon ci GIE des menuisiers du bois, maanaam association des menuisiers du Sénégal. Suñu jooytu yépp nag moo doonoon importé bi, parce que chaque fois dañ daan wax ministère bi mu wàññi importation biy dugg ci biir dëkk bi ndax menuisier yi mën a jaay. Mais danoo dem ba ci biir xam ni loolu du solution. Nit ñi li leen dugal ci importé du leen lu dul raffiné bi ak rafetaay bi, looloo leen ci dugal. Mais ñun nan defar lu rafet, lu raffiné. Incha Allah, man xam naa ni nit ñi bu suñu bas bu rafetee rek, suñu bas la ñuy taamu. Ndax lan? Importé dafa dëgërul. Képp ku ko jënd benn yoon, man xam naa ni doo ko jëndati, ndax dafa doon loo xam ni maanaam du pour njaboot, du pour ñun ñi africains yi. Gis nga, boo demee Europe, baadoole yi ñooy tëdd ci importé, way tekk yi ñooy tëdd ci bant. Nga dellu si ñëw Afrique, ñu ni baadoole yi ñooy tëdd ci bant, way tekk yi ñooy tëdd ci importé bi, maanaam kopp mi. Parce que Europe amul bant. Bu ñu liggéeyee bant bi ba mu des, ruusit yooyu la ñuy dajale, formé ko ak seeni machines yi, taf ci formica. Loolu mooy importé. Moo tax importé ku ko am, boulon bu bàyyi rek ñàkk nga salal boobu. Moo tax boo jëndee am meuble, balay at meuble boobu moom c'est à jeter, da ngay dem jënd jiwaat beneen. Bu njëkkoon ñoo ñu gënoon a cher fuuf, waaye fi mu nekk nii, jamono jii nii, ñoom xam nañ ni ku jënd du jëndaat. Moo tax fi mu nekk nii, lu mu gën a yombee rek dañ la koy jaay, parce que yow ku naan la yow 500 et quelques mille, ñuy joxaale la sax matelas, indil la ko ba sa kër, monteel la ko gratuitement, kooku loola meuble bi di est-ce que du 300 et quelques mille? Mais danoo xam ni rek meuble à jeter la, te à jeter moom dafa war a kii. Mais bu dee ñun liñ lay defal lépp bant la, mën nga see toog 10 ans, 10 ans nag, te yow yaay dem rek mu naqari la léegi rek nga dem maye ko, te ko nga koy may sax la nga koy may lu rafet lay doon, lu baax lay doon. Moo tax loolu ñoom ñu gënoon ñoo cher ba léegi ñu gën ñoo moins cher. Man damaa xam ne buñ dinañ dem a dem ba ci biir, dinañ dem ba koy maye. Waaw, moo tax importé moom léegi dama tiitalatul, ndax léegi importé man nit bu ma wanee benn meuble importé, bu ñëwee dañ koy produire meuble bi ni mu mel teg teg, mais si bant ba ku teg importé bi teg bi ma defar, boo ñëwee nga xool ba xam ban moo la ci gënal. Man dinaa xam ne du am différence, du am benn différence. Deuxièmement bi mooy fauteuil yi importé yi. Fauteuil importé boo ko dajee ay jooy da lay jàpp, amul dara ci biir, mais tamit moo gën a yomb suñuy fauteuil. Voilà, moo tax différence yi dafa bëri daal. Ñun moom qualité la ñuy def, ñoom nag seen bas moom un an laa la may, mooy garantie bi, voilà.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, différence su importé ak bi nga xamante ne si ñoom ñoo koy defar, c'est la qualité. Donc comme niñ koy waxee rek, à chaque fois c'est le prix qui attire, mais c'est la qualité qui retient. Qualité bois bi mën naa ne dina la séduire ba nga bëgg bois bi. Voilà, mu ngi noonu. Comme ni nga ko waxee léegi rek, Madoua dafa nekk entreprise boo xamante ne il est très ambitieux. Léegi bëggoon naa xam lan mooy ambition Madoua.
Waaw, macha Allah, Madoua moom, Thiès moom kenn dootu ko présenté ci Madoua. Képp ku nekk Thiès, boo ko waxee Madoua rek xam na ko. Bon, sunu ambition moom mooy élargir ko fu mel ni Dakar ak Mbour ak Touba. Yooyu ay bërëb la yoo xam ne bëgg nañ faa élargir Madoua, fexe fa am ay showroom ba nit ñi xam ko. Ñu ngi fay dem nag di fa livrer ji, ndax Sénégal yaakaar naa ne fépp fuy dëkk ci biir Sénégal gii di ab commune boo xam ne am na maire, yóbbu nañ fa sunu liggéey. Fépp fuy dëkk nag, à part Casamance moom laa fa xam daal fu ma yóbboogul, mais fépp fuy dëkk fii ci biir Sénégal yóbbu nañ fa meuble. Waaw, donc ñun Thiès moom amatul luñ ciy prouver, mais bëgg nañ daal yokk ko, yóbbu ko Dakar, yóbbu ko Mbour, yóbbu ko Touba, ba ñooñu ñëpp tamit kenn ku ne xam Madoua. Waaw, donc suñu perspective daal moom mooy maanaam gën a élargir bërëb bi ba nit ñi gën koo xam au plan national nag, parce que dañoo bëgg a jéggi au plan communal bi, parce que fii moom def nañ fi suñuy preuve ba ñépp xam ñu ci wàllum Mobilier de maison, décoration intérieure, voilà.
D'accord, comme ni nga ko waxee, Madoua dañ ko xam fépp ci fi nga xamante ne si, mais Thiès mooy Thiès, mais tamit bokk na ci seen i ambition ñu yóbbu ko fépp ci Sénégal, ñëpp xam li nga xamante ne si mooy Madoua. Mais di ñëwaat rek ci beneen question, Madoua nekk na entreprise boo xamante ne si dañ ko xamoon fépp ci Thiès, ñu dem ba benn instant Madoua daal di disparaître, on peut dire. Léegi lan moo waraloon loolu? Da ngeen a gàddaayoon wala?
Waaw, maanaam du woon gàddaay. Ñaari mbir am na ci. Première mbir bi mooy li nga ma njëkkoon a laaj sànq, mooy déplacement bi Madoua déplacé jóge marché ñëw Medina Fall. Daanaka ñu bëri dañ ko daan romb marché rek, ci lañ ko xamee woon. Jékki-jékki gis foofu tëj, dañuy yaakaar ni maanaam Madoua amatul, fekk Madoua mu ngi fii léegi Medina Fall. Loolu lu ci jouer rôle bu rëy rëy la, mais par le temps nag ñu bëri xam nañ ni maanaam léegi li newoon marché moo nekk fii. Deuxièmement bi, man mii it daanaka toog naa 4 ans yoo xam ni 2014 ba 2018 presque nekkuma fi woon. Waaw, am na ñeneen ñu ko doon gérer nag, mais man moom nekkuma fi woon. Maa ngi woon Côte d'Ivoire, xam nga fa la ñuy jëlee suñu bant yi. Waaw, donc xam naa ne yooyu moo ci xawoon a jouer rek, waaye Madoua moom mësul teggi tànkam ci ni mu daan defaree, ci qualité, waaw, ci respecter client, yooyu yëpp mosu see teggi tànkam, waaw.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, mais léegi doon maanaam ba ngay jugee marché di ñëw fii, loolu moo waraloon ñu dem ba gisatuñu Madoua wala déggatuñu ko. Léegi loolu, est-ce qu'on peut pas dire que c'est un problème de communication? Parce que pour se déplacer aussi, il faut que nga abuser ñi nga xamante ne si ñooy say client, comme ça nga wax leen ni maanaam fii laa jógee mais maa ngi fii, comme ça ñëpp xam ne Madoua kat jógewu fi mais dafay déplacé wu. Léegi loolu mën nañ ko jàppee ni que problème communication bien.
Waaw, mën nañ koo jàppee problème de communication, ndax man moom communication moom dama ko fonk lool, mais dafa trouvé ni jamono bi ñuy déplacé wu fii, man mi nga xam ne dama fonk communication, man jamono jooju laa déplacé wu, laa voyage. Waaw, ñi fi nekkoon nag ñoom xam naa ni communiqué wun, danoo bàyyi noonu rek, mais teewul tamit sunu clientèle yi dëgg-dëgg yi xam nañ ne ñun ñu ngi fii, voilà, parce que kenn ku ci nekk message nan la ko ba nga yëg ni. Mais tamit am na ñoo xam ne dañ daan romb di daas fanaanal, daan ni man de su may defar meuble ñii ñoo may defaral. Jékki-jékki rek nga ñëw fekk ñooñu tëj, yow ñooñu dootoo xamante ñooñu fu nekk. Waaw, ñooñu surtout ñooñu nag, ñooñu noonu ñoom ñoo jàppoon ni Madoua nekkatu fi. Waaye ñi nga xam ne jotoon nanoo ñëw ban enregistré seen i numéro ak yooyu, ñooñu moom ñoom ñëpp bi ñuy déplacé wu message nañ leen, yëgal leen ni ñun ñu ngi déplacé wu, voilà.
Voilà, comme loolu dañ naan rek, il est toujours bon de communiquer pour attirer tes clients potentiels. Voilà, léegi dañuy ñëwaat rek ci beneen question, parce que Madoua ñëpp xamante xam nañ ne Modou Wade daf cay def liggéey bu am solo, mais liggéey bu muy def ci Madoua tamit teewul xam nañ ko ci beneen facette. Beneen facette Modou Wade la ñu bëgg nga wax ñu ko rek ci maanaam ci wàllum daayira yi, li nga fay liggéeyee tout, ak sa digganteeg ki nga xamante ne si mooy sëñ Mbaye Sy Diabé.
Ah, macha Allah, man moom Yàlla moo ma booleeg njabootu Seydi Hadji Malick. Man lépp lu ma am, même Madoua gi sax, lu ci bëri lu ma am ci daayira laa ko amee. Waaw, daayira ba ko Sëriñ Babacar Sy di créé, dañu woon damay bënn mbuusu yóbbal yi, maanaam connaissance gën a am sunu diggante yi. Te man loolu dama ko gis bu baax a baax a baax. Kon daayira daf maa yóbbu fu sore sore. Lu bëri lu ma liggéey ci àdduna bi, lu ci bëri, bu dee même liggéeyu yi may liggéey Madoua, mën naa jàpp ni 50% yi daayira bi moo ma indil loolu. Ndax daayira da lay tijji daal, da lay tijji ba fépp foo dem. Man fépp fu ma dem ci Sénégal rek xam naa fay nit. Beneen bi ci topp tamit, maanaam daayira mooy sunu tarbiyu jamono jii ñuy wax ak yow, ndax nekkatun fii ak tarbiyu comme yi mag yu njëkk yee amoon, mu métti woon loolu, léegi mitteetul. Moo tax ci daayira yu mel nii rek la ñuy mën di nekk di nabbi nabbi di ci def suñuy activité. Sëriñ Mansour nag, sama xameel ak moom yàggul, waaye dafa mel ni ku ma xamoon depuis 50 ans. Sama xameel ak moom maximum maximum 12 ans la. Waaw, ay 2008 laa xam sëñ Mansour. Waaye sëñ Mansour fonk na ma fonk goo xam ne man sax damay toog naan man lan laa defal sëñ Mansour, ndax bàyyoo gi ma bàyyoo, may doom gi ma def may ma bàyyoo ko. Waaw, moom du toog diir te woowu ma Laaj ma ba xam ndax maa ngi ci jàmm. Ku doy ni moom nag ndeysaan, te ma waroon koo def. Sëñ Mansour dafa doon ku baax ci man, te noonu mu ko defit noonu la koy defee njaboot gi yëpp. Dafa bëgg njaboot, waaw, dafa bëgg njaboot, macha Allah.
Modou, dañ lay laaj rek, maanaam ñi nga xamante ne si dañu am matériel, maanaam am salal, gis li nga xamante ne si moom ngeen di defar mu neex leen, ñu bëgg am matériel boobu, naka ngeen di def ak ñoom? Ak ki nga xamante ne si tamit maanaam bëgg na lal wala salon wala yu demee noonu ci li ngeen di liggéey, mais amul xaalis bu mat, maanaam amul lu teew loo xamante ne si moom la lay jox, naka ngeen di def ak moom?
Waa, ñun moom foo ñu toll rek ñu ngi fexe la tuuba ñëpp am. Nit meuble bi lu mu cher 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 cher, mën nañ la loo yor indil ñu lay bindal facture, waaye tant que matul ñun duñ la ko jox. Waaw, bu la neexee ñu tàmbali léegi nag jëm korité déwén, waxuma korité bii di ñëw de, korité déwén. Bu ko defee li ngay yor nànk-nànk, boo yoree 50 000 di indi, may lay bindal 50 000 ngay dem, su matee daal nga jël sa yëf. Defoon nañ fi sax ba def fi ay tontines yoo xam ne bëccëg 1000 francs. Gis nga tontine boobu presque 150 personnes tegg nañ ci meuble bëccëg 1000 francs. Waaye comme li ma lay wax rek, toujours ñenn ñi ñoo yàqal ñenn ñi. Dafay am ñenn ñoo xam ne dañuy dem ba ci biir ñu teggi sonal nag, waa dañuy dootuñu tegati ba mujj gi ñun ñu def ba ñëpp matal rek ñu annulé loolu. Te loolu dimbal njaboot la woon boo xam ne ñëpp mënoon nañ ci am, mais da ci am ñenn ñoo xam ne moom dañoo jubul daal, loolu laa ko mën a wax. Mais bu dee comme li nga waxee moom, bu yoroo lu mat fii kenn laaju la lu mat, fii ñu ngi ak matériel bu mat bi ko mën a defar. L'essentiel daal moom li ñu wax moom, boo bëggee sa meuble ñëw ba sa kër, li ngay verser nànk-nànk na mat ñu indil la ko. Waaw, bu matul rek moom fii lañ koy bàyyi mu toog fii ba keroog muy mat ñu indil la ko. Bu dee wàllum échange bi, ñun moom même meuble bi ñu defar sax duñ ko échange. Meuble bi ñu defar ñun ba noppi, ñun duñ ko def échange. Asantuma la ak beneen meuble boo xam ne ñun defaruñ ko, parce que beneen meuble boobu ni ñu ko liggéeyee ak ñun ni ñuy liggéeyee ñun bokkul. Buñ ko indi woon fii, buñ tegee rek di nga xam ne lii du liggéeyu Madoua. Voilà, moo tax ñun meuble bu ñuy defar ñun dañuy espérer nga tëdd ci pendant presque 10 ans, dem maye ko ñëw jënd si waat meuble. Waaw, loolu daal la ñuy liggéeyee, macha Allah.
Ba tey sëñ Modou, ñi lay laaj rek, ki nga xamante ne si moo jot di verser, maanaam di dugal pour am lal wala lal ak armoire wala salon wala luy demee noonu, di verser ba ci kanam mu càng, maanaam mënatu la avancer, kooku naka ngeen def ak moom?
Waaw, loolu day faral di am, waaye bu ci amee ñun dañ koy déglu rek. Bu demee toogaat ba ay quelques mois mën a ñëw gàgganti pour àggale, ñu ñëw rek continuer ñuy di bindaat ba keroog muy mat ñu jox ko. Fekkee tamit nag moom ñëw na ni carrément moom fii laa mën a yem, ñu évaluer lim joxe, lim tolloog matériel, ñu defaral ko ko jox ko ko. Bu fekkoon chambre à coucher la doon defar, joxe xaaj bi, jàppal ni loolu bu ko bëggee armoire bi six battant ñu jox ko ko, bu bëggee lal beeg coiffeuse am ñu jox ko ko, parce que ñoom ñaar ñoo tolloo rek. Comme maanaam li nga tolloo rek fi nga yem ñu defaral la ko.
Macha Allah, am na solo, mais dañuy ñëwaat rek si beneen question, maanaam gis nañ ni jumaa Madina Fall nekk na jumaa joo xamante ne si ñëpp xam nañ ko ci biir Thiès, nekk na si jumaa yi nga xam ne moo gën a mag si biir Thiès, mais dafa gën a développé bi ngeen ci dugalee li nga xamante ne si mooy seen loxo ci liggéeyu jumaa jooju. Dañuy laaj rek maanaam nga leeral ñu naka ngeen di liggéeyee si jumaa jooju.
Waaw, macha Allah, jumaa ji moom sunu président directeur général muy Maboy Wade, Papa Wade, moom moo ci nekk ci wàllu Madoua. Moom ànd kook ay ndaw yu mel ni moom, ñoom Moustapha Ndiaye mu bàyyi Mor Jaxeer, ñoom ñëpp nag bàyyi góor a ka imam jiital leen. Ñoom ñu liggéey nag liggéey bu rafet. Danoo organiser waat jumaa ji depuis un certain temps, defar seeni carnet di laajte 1000 francs par kër, kër gu nekk ñu lay laaj 1000 francs. Ci loolu lan tabaxe jumaa ji fi mu nekk, il est à près de 100 millions fi mu nekk nii, te dërëm yépp ci waa Medina Fall ga lay génne. Ñu pare ci loolu tamit ñu ni àjjuma bu nekk kuy dugg ci jumaa ji rek nga dimbali ñu nga ngànnaayu 100 francs. Fi mu ne àjjuma bu jot sunu directeur général moo yor gafaga gi di wër ci sàppe yi, nit ñi di dugal seeni 100 francs, ak ñeneen ñu mel ni moom ñoo xam ne ñu dévoué leen. Jumaa ji boo fa duggee da ngay yaakaar ni danoo am ay financement Arabie Saoudite, fekk ni yow waa koñ bi kasee ko defar. Bu dee liggéey bi nekk ci biir jumaa ji, Ba ci tey moom tamit directeur général muy Pape dafa ne lépp lu jëm ci jumaa ji dee leen laaj matériel rek. Bu ko defee ñun bu fekkee liggéey bi liggéey yu presque 8 millions la woon, bu ñu xoolee ni matériel bi 2 millions 500 wala 3 millions la, loolu la ñuy laaj jënd matériel bi, ñu ni nag nan ko liggéey. Ba si nii may waxee ak yow sax ñu ngi toll ci phase de décoration devanture jumaa ji, parce que dañ ko war a décorer ak bant ba dootoo gisati sax karo. Waaw, ci foofu lañ toll tey. Wax dëgg mu avancé na avancé boo xam ni xam naa dina leen wan sax image yi ngeen xool ko fi mu si toll. Moom noonu la mel, moom sama frère bi ki c'est quelqu'un de social, il fait pour la population. Moom noonu la mel, même école Medina Fall gële fa la jànge. Moom il est de 65 te ba mu fay jànge jamonoy 73 la ak 74, nee na nam meloon noonu la mel ba léegi. Moo tax mu xar ci tànk tubéyam ba fi mu ne Medina Fall, école Medina Fall boo fa demee da ngay yaakaar ne mooy directeur bi. Saay fu xëyee fa lay njëkk a jaar ak jumaa ja. Fi mu nekk ñu ngay changer bâtiment ba tamit école Medina Fall, te loolu lépp tamit comme ni mu doxalee si jumaa ji, même kii boobu la def ci école Medina Fall. C'est quelqu'un de social moom. Waaw, Maboy c'est quelqu'un de social. Moom nag moom moo nekk ci wàllum jumaa ji, ñun ay ndawam rek lan ñu ñuy yebal, ñun ñuy dem di liggéey di defar ba mu rafet, ñu ñuy la yebal tamit ñuy dem école Medina Fall di defar ba mu rafet, macha Allah.
Waaw, macha Allah, le leadership se montre toujours dans Madoua, d'après ni ñu liggéeyee ci jumaa ji, mais aussi d'après ni ñu liggéeyee ci école bi nga xamante ne ci mooy Medina Fall. Donc en tout mën nañ ne Madoua wala Modou Wade moo ngi def liggéey bu am solo ci li nga xamante ne ci mooy Medina Fall. Léegi mën naa ne ñoo ngi à terme de l'émission Kooru Thiès Média. Ba tey di leen fàttali rek ne yéen a ngi seen émission Kooru Thiès Média. Di laaj rek sëñ Modou Wade, lan ngay tàggoo ñi nga xamante ne si ñoo lay seetaan?
Macha Allah, waa Thiès Média bëgg nañu, kontaan nañu lool ci seen teewaay. Yal na Yàlla defal leen tawféex, yokk seen télé bi ba ngeen yëg ko nag, ndax lii ngeen def pour jàppale jeune entrepreneur yu mel ni ñun la, di ñëw dañu may solo boo xam si daanaka sax ñun amuñu ko. Waaw, di leen ñaanal tamit tawféex yéen ak ñoom Jacques président, ñoom Xaaji Babacar ak yéen ñi ngeen àndal ñëpp. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di kontaan tamit seen déplacement bi, di ñaan tamit feebar bii di lëmbee ci réew mi ak àdduna bi, jàpp na ñëpp moom, secteur yëpp la jàpp. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee te wuutal fi tamit xéewal yu rëy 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 ci borom kër yëpp yi nga xam ne yëgoon nañu ko. Yàlla ñu nanu woor koor gi ba mu jeex, woor ko ci jàmm ak salaam, Yàlla def ñu teew ko at yu bëree bëree bëri tamit. Ñu ngi leen di jaajëfal daal, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, kontaan nañu.
Macha Allah, kàddu yu rafet na trop sëñ Modou Wade. Xanaa dañuy remercier rek ñi nga xamante ne si ñooy suñu équipe technique, commencé ko ci nga xamante ne si mooy suñu caméraman sëñ Modou Fall. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Fàttewuñu benn yoon ki nga xamante ne si mooy suñu réalisateur, mais dañuy dem rek nuyu ki nga xamante ne si mooy suñu monteuse di Rokhaya Diagne, soxna Rokhaya Diagne, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yaa oustaz Babacar Dieye suñu réalisateur, ñu ñëwaat si rek di ko ziar bu baax a baax. Mais tamit di ziar suñu magu bopp, suñu doom baay di Abdou Mbacke Sow, mooy le directeur des programmes. Mais di ziar aussi ki nga xamante ne si mooy suñu PDG Ibrahima Zak Dieng, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox li nga xamante ne si mooy wàccuwaayam. Sëñ Naar, ñu ngi lay ziar, sëñ Naar dimbale borom tarbiya. Dem rek ba Matam ziar sama yaay, sama xarit soxna Basine Samb, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Mais aussi fàttewuñu benn yoon sama bàjjenu xool, bàjjen Mati Jatara. Bàjjen Mati, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la ndokkeel si li nga xamante ne si mooy weeru koor gi. Mais di dellu rek fee nga xamante ne si mooy géej waaye monument jàmbaar, di ziar ki nga xamante ne si mooy Dado Gueye, Dado Gueye sama cousine, sama sang boobu, maa ngi lay ziar bu baax. Mais fàttewuñu benn yoon maam Ndioba Gueye, suñu fans number one Ahmed Nia, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne si ñooy yeewoo sa jenga.
Mais di nuyuwaat rek ki nga xamante ne si mooy ab Aram Gueye, Aram Gueye sama xarit, sama doomu ndey, di fàttewuma benn yoon sama doomu xol ba Fatimata Zahra Atijaani, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mais tamit sama bébé da xol Ndey Wuli Sarr, maa ngi koy ziar. Assane Kébé ba ca Agro Synergie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mais tamit di ziar ki nga xamante ne si mooy njiit gi di Ibrahima Kébé, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mais di dem ba Subdeco rek, di nuyu ki nga xamante ne si mooy Abdou Faye, Abdou Faye nekk directeur des programmes. Mais tamit di nuyu ki nga xamante ne si rek mooy suñu directeur, suñu mag ñun ñëpp, ki jiite ñëpp, muy monsieur Jiite, monsieur Moustapha Jiite, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Mais fàttewuñu benn yoon ki nga xam ne mooy Idrissa Ndour Gueye, suñu xarit, di ziar ki nga xam ne mooy Ami Gueye. Ami, ziar naa la bu baax a baax. Di dem rek fi nga xamante ne si mooy France, di nuyu ki nga xam ne mooy sama papaay bopp, sama xol, moom papa, maa ngi lay ziar bu baax a baax, muy sëñ Amath Sow, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox rek dig daje beneen yoon ci kooru Thiès Média.